كن كاتما للدر والبوسى تنل قصدا وتعلو الجيل يا متعلم.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mboolem mbokk jullit fi teew yépp, ñi ngi am mbégte di leen nuyu ci turu Serigne Moustapha. Moom na xañ na dafa baax rek te xam ne maa gën a xeebu ci njaboot gi, ndax ci maa ci féete ndaw ba noppi itam di seenub jàmm. Moo tax mu jël kàddu gi teg ko ci sama loxo, ndax man maa war a dox yónnee ni, waaye lu diis ci ñun la. Kon ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp ci suba ba léegi, di nuyu Sëñ Abdou Rahman moom mu toogal moom Sëriñ Mbacke Madina, di nuyu njabootu Sëriñ Cheikh Mbacke gi mën toogal mu sëñ Xaadim ak sëñ Ousmane ak mboolem seen rakk, di nuyu njabootu sëñ Basiru gi fi nekk muy sëñ Maxtaar, njabootu sëñ Mbaara gi fi nekk muy sëñ Jili ak yeneen mbokk yi xam ne ràññewuma leen. Waaye di beral ab nuyoo njabootu sëriñ Mahamad Mbakke gi, di ko teg ci loxo sëñ Baara mu jàllal ñu ko ci sëriñ Moustapha, di beral ab nuyoo itam sëriñ Moustapha Abdou Fatah ak mbooleem njabootu sëriñ Abdou Fatah gépp. Di am mbégte nag ci bis bi nga xamante ne bii dafay bis bu am solo, ndax ñaar ñi ñu koy defal mu di sëriñ Mohamed ak sëriñ Abdou Fatah, lépp lu ñu leen defal rek yeeyoo nanu ko, ndax seen dayoo ak seenub liggéey ak seen taxawaay moo toll noonu. Kii di sëriñ Mohamed daa yor cëru mag, ñu waajal ko ci lu jiitu ak ñëwam, tàmbale ci sëriñ Modou Moustapha. Sëriñ Cheikh def ci moom lu ne, mu liggéeyal waajuram, liggéeyal maamam yi nga xamante ne bii ñoom la fi nekk nooloon, ba kenn ku nekk ci ñoom mu amoon ci wàccuwaay woo xamante ne bii wàccuwaay wu yéeme la. Ñoom ñëpp ñu ko doon safoo, ñoom ñëpp ñu amoon ci moom cofeel, bëggoon ko. Mas naa indi digganteem ak Sëñ Abdou Lahad, mas naa indi digganteem ak Sëñ Abdou Khadir, andi digganteem ak Serigne Saliou, andi digganteem ak Sëñ Mourtala, ak digganteem ak mbooleem doomi Serigne Touba yëpp ak mbooleem yoonu murid yëpp. Mu amoon taxawaay boo xam ne ci réew mi, taxawaay bi nekkoon taxawaay bu rëy rëy rëy, liggéeyal Serigne Touba ci anam gu mucc ayib, ci gor ay tool, ci dajale njaboot gi, ci jàngal leen, ci dimbale jaam ñi, ci wàllu réew mi, boole koon ay jikko yoo xamante ne bi jikko yu kawe la. Ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, kenn ku ne ci ñoom am na fu mu jaar yow foo xamante ne bii doo ko fàtte mukk ci àdduna. Ma amoon pas-pas boo xam ne li ma ciy faral di indi rek moo di man ak moom dañoo toog booba ñëpp dem nañu xel kom, bi ñu demee ba war a toll ci xewlu, man ak moom rek ñoo fi nekk. Sëñ loo indi na xewal gi génn dem, ma jël satala gi bëgg ko defal, mu ne mukk Cheikh Abdou dooma defal ma raxasu, te mu leer ma ne loolu sëñ Tuubaa rek moo tax mu def ko, te man boobu pas-pas nekkut ci man. Ñu jaaraat feneen, mu woo ma bés di ma yónni gi sëriñ Sidi Abdou Lahad, wax ja àggut, daa tàmbali rek, tàmbali tuur ay xéewal ba jaxasoo. Ma xam ne kii ku sore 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 ki sëñ Tuubaa la, ndax daa am loo xam ne loolu la ci doon dund. Kon sëñ Mbakke noonu mooy ni meloon. Kii di sëñ Abdou Fatah moom itam day liggéeyam dafa dugg ci biir liggéeyam sëriñ Mohamed, ndax mboolem li fi sëriñ bi nekk.
Kenn musu koo dégg mu yëngu ci dara lu dut nekk dand ko, di ko jàppale, di ko dund, bëggul dara, jël léppam seyal ko ci biiram. Bàyyi dongo sax bu ko amee ke daara sëñ Mouhamed la ko yóbbu. Kon day mel ne li sëñ Mouhamed doon liggéey, ñoom ñaar ñoo ko bokk. Sunu borom boole leen noona ba ci li bokk ci li gën a rek seen liggéey muy jumaa ji ci Taïf. Kenn ku rek gis na sax ñoom ñaar niñ ko seqe ba mot li ko defal fa Sëriñ Touba, loo xamante ne bii jàpp naa ne bu jumaa yi Touba jàllee, yeneen jumaa yi nga xamante ne bii mel na noonu ci dëkk Sëriñ Touba yooyu, foog naa ne bariwut. Kon moom itam amoon na taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy, taxawaay bu rafet la. Amoon ko ci njaboot gi sosoon ci moom, amoon ko ci bokk yi, liggéey fi liggéey bu rëy ba dem. Kon day mel ne Serigne Cheikh, yow ak mbooleem wilaay gépp, bu ngeen jëlee bis bu day nii defal leen ko njukkal rek ngeen leen delloo. Te loolu Serigne Moustapha mii toog nee na mi ngi leen ci sant, mi ngi leen ci gërëm, ndax lépp loo xamante ne bii defal ngeen ko sëñ Mouhamed, defal ko sëñ Abdou Fatah rek, mbooleem njabootu Serigne Touba gépp ngeen ko defal. Dama jël sax njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi. Di dikk rek ci li nga xam ne mooy tegtale ne lépp lu ngeen leen defal day delluwaat ci ndami Serigne Modou Moustapha. Ndax Serigne Modou keroog ba muy yóbbu Serigne mi Touba ci kër gi nekk ci sunu sowu, loolu ba amutoon tey jii, foog naa ne Touba kenn du ko xeymem ba nit ñi di wal wali di fa dem di def nañuy def. Mu jóge ca loola jël lu mat 5 million aar suufu Touba. Kon day mel ne Touba bu ko Serigne Touba jëndee ci baatin, Sëñ Modou Moustapha moo ko jot ci Zahir. Damay wax ne ñaari jëf yooyu rek bu ko Sëriñ bi fayee ak njabootam, mënuñoo am lu yées li ñu am. Te peeg Sëñ Touba googee mooy rogalaat di rogalaat bàkki sëñ Mouhamed ak sëñ Abdou Fatah ak taxaw bëri bi nga xam taxawal nañ ko lislaam. Ndax lépp loo xamante ne bii sëñ bi sëñ Modou liggéeyal na ko sëñ Touba, day mel ni njabootam gi liggéeyal nañ ko ko. Kon yéen bokk taalibe yi fi nekk yépp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dollee ñaax, dina xamal seen pas-pas bii ngeen am, yiw gi ngeen àndal, teggin yi, yar bi ak pasteef bi nga xamante ne bi kenn nattabli wu ko. Loolee daa am fu ngeen ko dondoo, ci yéen a ko dond ci Cheikh Mamadou Moussa mi nga xamante ne bi amu leen kenn ku dul moom. Kon sëriñ bi neen li muy ñaan rek mooy lii ngeen di liggéey, ngeen am ci loo xamante ne bii lu kawe seen njortu la. Te jàpp leen ne bis ñi ki tey ngeen tàmbali seenub liggéey. Kenn ku nekk ci yéen, lépp lu mu nekkoon, lépp lu mu doon def, na mel ne ku musta def dara, fet waay laxasaayam. Ñun ñëpp ñu ànd nekk benn, jàppaloo, ndax loolu ba li nga xam ne mooy li Cheikh Moussa bëggoon, njaboot gi bi ñuy defal li tey jii ci loolu lañ nekkoon ba jóge fi, ànd liggéeyal Serigne Modou Moustapha.
Kun kaatiman li durri wal busatanal qasdan wa ta'lul jiila yaa mutaallimu.